Ah.
Ah waaw, bëgg naa transparence foofu. Man moom lu ma yitteel la. Kan moo leen di financer? Pour seen financement yi di jóge? Yow dañuy daje rek ne daje nañ benn hôtel, ñuy wax rek, génn communiqué dem.
Waaw.
Loolay transparence.
Ah déet.
Xam nga tubaab daf ne charité bien ordonnée commence par soi-même. Balaa nga laax jaay nga laax lekk. Yow da ngay digle. Xam nga Sonko bi wax transparence, moom boppam la jiite. Li ma am a ngi nii, fii laa ko amee, lii laa am, lii laa am, lii laa am, lii laa am, fa la tàmbalee.
Waaw.
Waaw, société civile ñoom duñ tàmbali ci seen bopp.
Mais ñoom ñi jiite tey ñu ngi levier yëpp.
Waaw, xaaral, xaaral, Waaw.
Ñu ngi information yëpp.
Yow lan
yow ci li ngay dute nii amoon na. Communiqué nañ ci boya.
Buñ ko laaloon ñu nga dégg ñu ne politique la.
Ah.
Mais lii financé société civile bi leeru. Man maa la ko wax fii ci sa plateau bi. Waaw.
Lu mérité gëstu.
Lu romb na mérité gëstu.
Am na ñeneen ñuy tirer les ficelles.
Ñu bëri.
Lu dul intérêt réew mi.
Waaw, ay commande lan rek li ci ëpp. Lu ci ëpp am na commande yu nekk ci ginnaaw yuy activer levier. Kan mooy financer suñ société civile bi? Duñ ñu ko wax. Man dialogue ba ma gisee soulevé ñu ko fa, man ca laa ñibbi, man keroog laa fa gëj.
Nga xam ne li nga ci bëggoon.
Xam ne man li ma bëggoon mu leer. Ñaar, financement des partis politiques. Qui finance notre opposition? Une classe politique composée de chômeurs, ñoom ñëpp consultant la. Yow lan la ñuy consulter? Bu campagne jotee ñu tegle 4x4 yu dul jeex yoo xam ne plein bi 100 000 la, wër réew mi, ñetti nit a leen di votel, te du tere déwén ñu defaat ko. Kan mooy finance?
Plateforme de veille.
Kan mooy finance? Kan mooy léegi kan mooy financer opposition boobu? Léegi plateforme de veille ña koy financer, bu dee ñooy financer ña nga xam ne seen xaalis leerul nag.
Mais yow yaa ma gën a xam ne USAID avant Trump di ko dakkal naan nañu yër.
Waaw.
USAID.
Ak Union européenne.
Bon ouais, yaa ngi leen di tudd.
Bu dee ñoo Bu dee ñoo bu dee ñoo ñooy financé fële nag, mbaa dina leer?
ci processus électoral. question de
Bu dee ñooy joxe fii loxo droite di joxe fële loxo gauche.
Oui, mais est-ce que seen doxalin dafa feeñal loolu? Yow lan ci seen doxalin ak seen i discours?
Déet yow Déet yow, dama laa laaj ne la, yow dama laa laaj ne la, est-ce que bu dee ñoom ñooy joxe droite joxe fee gauche, mbaa dina leer?
loolu mën a yóbbu.
Lépp même poche lay jógee, ndax dina leer, Pa Ousmane? Réew mi musuñ nekk ci sécurité.
Ah.
Waaw.
Ba ci alerte ku ñuy woowee Bourgi.
Bon, Bourgi lu mu wax?
Bëri na.
Maanaam li ci gën a fës, li ñëpp titré: j'ai peur pour le Sénégal.
Oui.
Il a peur Il a peur pour sa poche.
ci wàllu koom.
Kese nag moo wax la ko.
Poche am.
Poche am ma ko yitteel de.
Ne am na benn rôle bu central bu mu joué ci jamono yi Ousmane Sonko ak njabootam nekk.
Waxu dëgg, xam nga Bourgi.
Am na ñu ci dajal sax ci benn ci.
Ci benn restaurant.
Place.
Macky Sall yónnee ko ay agent RG. Ñooñu woo ko.
Waaw, yàqu.
Xam nga Xam nga Bourgi Waaye ndaje boobu amut.
bu wax ñooñu ñaanal ñaan la. daje boobu am na. Amut.
Waaye yow xam nga Bourgi dafa xaw a nduroog grand boobu di war fan yi di tagg Sonko rek. Te def yaayu Sonko mbokkam. Kiif kiif. Dañoo bëgg ñu jox, dañoo bëgg Pastef tijjil leen bunt yi ñu dugg.
Ah.
Mais kese. Bourgi xoolal ni mu commencé tagg ñoom Ousmane la commencé. Génn na la gisul leader bu mel ni Ousmane Sonko depuis Mamadou Dia. Yaa ngi fàtte. Ñu dawal tuuti mu jéem a def trait d'union entre ñoom Sonko ak Amadou Ba. Mel ni moom mooy solution bi leen mën a indil Amadou Ba bu dee seddu nga. Bi mu fëggee doxut, bind livre dédicace doxut, mu génn nag commencé tibb suuf comme que nii la daal laax bi naa ci xëpp suuf rek, comme que woo leen ma ma lekk ci laax bi naa ci xëpp suuf. Terrorisme, droit, économie, Bourgi léegi comme que dof. Bu fekkee nag Bourgi moom président africain yi ñoo doon wër na moo ñu doon yóbbul mallette ci les dirigeants français. Ah, Bourgi moomu un leader wala un régime bu prôné souveraineté, bu prôné autonomie économique, bu prôné affranchir boppam ci tutelle France, neexoowut ak Bourgi, j'applaudis. Sonko ak Diomaye liñ ma diggoon génnuñ ci. Waaye bés bu Bourgi neexook ñoom rek ma gëm ne ñu ngi ci France Afrique ba. Waaw, entre le souverainiste ak le porteur de mallette, mais waruñ juboo. Bu juboo amee rek ma gëm ne mi ngi porter mallette ba tey. Bourgi daa gëj a encaissé.
Looloo ko tax di wax.
Kese bokkul, maam amatul ses entrées au palais. Jàppal ni Bourgi bi mu xàmmee di dox ba tey, c'est une première un régime nekk fii te amu fa ay entrées, te Bourgi yooyu ci lay lekk xaalis.
Grand yooyu leen xam bu ñëwee fii, état bi jël leen en charge, yóbbu leen benn résidence wala hôtel, ñu nekk ci nu mu tudd maam ci endroit yu UP yi. Bu ñuy ñibbi jëlaat jet, bu ñuy dem ñibbi nga jox leen mallette yu baale. Bu ñu jógee dem foofu, dem Abidjan, après dem toog Dubaï tuuti vacances. Xam nga vacances yu bëri dafa cher, te gars yi suñ njiit yaa ko doon financé. Lii rek la de. Lu ne dana ko nettali ci film: les gars de Pastef m'ont rencontré.
Daje naa ak ñoom.
Ma Macky m'a envoyé des RG, il m'a appelé, mu tourné xool RG bi, waaye ma saaga ko. Yooyu neex na, yooyu yomb naa wax tey. Mais ñëpp xam ne ni Bourgi n'était pas pour que ñoom Sonko, Diomaye jot ci pouvoir bi. Bourgi, ñun ñu ngi fàttaliku wax yi mu fi mujjee wax ci dernier virage yu régime mu Macky. Moom ak grand boobu ñoo yem rek, grand bi ma la wax noonu. Kooku moom fi mu toll nii, bu Sonko moytut sax mu doon porte-parole. Moom lu ne mi ngi koy wax, lu ne mi ngi koy wax fi mu toll nii, bëgg bokk rek.
Pour jege.
Xam nga grand yi.
Pour lu xew.
Ñu baal ma, mais c'est des paresseux, liggéeyuñ. Liggéeyuñ de, te ils vivent comme des pachas. Naaj bi du leen gis. Buñ génnee Radisson lañ dem wala teeru bi añi, dem ñibbi, mbaa ñu doxantu fenn, jël seeni verre, waxtaan, nekk seen bopp, jaar palais encaissé. Bu Tabaski jotee ñu jox leen seen xar, bu aj jotee ñu jox leen quota, bu màggal ak gàmmu jotee ñu jox leen enveloppe, bu tamxarit jotee ñu jox leen nag, suukaru koor. Ñoo xam ne 40 ans ils vivent sur le dos du contribuable sénégalais. Foo wër ci réew mi am nañ fa kër, munuñ la wax lii mooy seen métier. Mais loolu musiba la en fait. Moo tax souvent xoolal bu ñuy màggee rek feebar yu métti, ay daa allergie ñaqam ak ay lu ne ngi leen di déggal comme fa diabète yu dul jeex, parce que sëriñ bi àq la ñuy dundee. Yow, tu vois un Sénégalais keroog bi mu génnee université, dugg ci parti politique di militer, ba bi muy retraité, il vit sur le dos du contribuable sénégalais. Mais loolu Afrique rek la am, te suñu réew mi loolu fi yëpp. Macky lu ne la leen mënaloon, ku feebar mu faj, chaque mois mu yónnee enveloppe, loo xew la mu ñëw, booy mayee doom sax président moo la xëy defal. Mais ñooñu en fait il loolu lañ bëgg a perdurer ba kañ?
Est-ce que loolu dakk na?
Ko dakk yii bi mu dakkee du tey. Dakk na, moo tax ñu jëfur, moo tax ñii di xool xaftaanu nit ñi di wax naan xaftaanu 500 000, ñi naan 3 millions, yooyu yoo dakk. Gars yi boo demee léegi yenn endroit ci Corniche fekk too leen fa de.
Ah.
Ah déedéet, déserté nañ ko, daanuñ fayee seen poche. Moo tax fayee sa poche wóor, mu bëri mu néew sa poche, waaye poche jàmbur moom boo fa amatul accès rek doo ñëw. Te gars yi poche jàmbur lañ doon fay, muy poche l'état. Gisatoo leen laajte. Dama laaj yenn borom endroit yi ci corniche bi ak bakke bërëb yu neex yi, kenn ñëwatul, liggéeyuñ, c'est des chômeurs.
Oui, Bourgi yemu ci, wax na ci jàppe yi yu tegul ci yoon, ay ministres yu ñu jàpp ak ñoo xam te dañuy créer emploi moom ko waxee.
Kan moo créé emploi ñu jàpp ko? Maanaam Sénégal la ñuy arrêté nit ñu naan c'est un créateur d'emploi. Xam nga États-Unis ak les pays développés ñaata créateur d'emploi la ñuy.